Rasulillahi yonen ba newul baasi numéro. Muhammadu Rasulillahi yonen ba newul baasi numéro. Yàlla ko jàngal def ko muy baax yonen be sunu yonen. Muhammadu Rasulillahi Baay Fatima ak Rokhaya mami Ousseynou ak Asan. Moom yonen daana jekk ba jekk di doxantu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñun der bu ñuulee Seydina Bilal moo njëkk a gëm ci ñun waa der bu ñuul Seydina Muhammad. Mu am benn bis Seydina Muhammad di doxantoo daje genn xale ñu toog di foo moom Seydina Muhammad. Waaye mu gis ñoom benn xale beru ca ne toog di jooy. Muhammadu Rasulillah ak yërmande jaag mbaxam gaag tabe baag sell gëgey ma nga dem ca xale ba nan ko ana yow looy jooy, lu tax demoo fa ne say moroome yoneen. Xale ba naan ko Muhammadu Rasulillahi nabi, sama papa dafa génn àddina, sama yaay doon si yëg beneen góor ñu génne ma. Muhammadu Rasulillahi nabi yërmande jaag mbaxam gaag selam gaag tabeem gaaye ma nga nan xale ba nga ne sa baay dafa génn àdduna ca xare boobe, xanaa xamoon ne xare boobe Muhammadu Rasulillahi man yónneen man nabi aye sunu yónneen ba nelaw na. Muhammadu Rasulillahi nabi ma nga naan xale ba est-ce que tey jii bëgg nga ma doon sa baay? Xale ba tontu naan ko Muhammadu Rasulillahi nabi ana kan moo bañ nga doon baay Muhammadu Rasulullahi nabi. Ma nga naan xale ba est-ce que bëgg nga Fatima doon sama gee yónneen. Sang ba nelaw na sunu yónneen ba nelaw na su fi nekkoon day gën a neexe Muhammadu Rasulullahi nabi. Xale ba naan ko Muhammadu Rasulullahi nabi tey jii laa la jox sama lépp man ndaw lii loo wax loolu lay def foo jëm foofa lay jëm Muhammadu Rasulullahi nabi. Sang ba neewul ba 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 sinini mara Muhammadu Rasulullahi nabi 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 jam ñaangi xayrul wara ye nabi way naa la yaa ma tee nelaw nabi. Bay Fatima Roqiya mami Ousseynou Asan Muhammadu Rasulullahi nabi ya Rasulullahi yàlla ko woy sa suratu Yaasin Maam Bamba way na la lam yabdu mislul Mustafa Muhammadan sirran wa jahran fil baraya samadi. Bamba way na yoneen Baye Cheikh Saliou way na yoneen be Muhammadu Rasulullahi nabe sama waaja nelaw na Safa Mbay way na yoneen